Loolu problème.
Fils de Mbaye Gueye, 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 Zambala 2, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, ah! Fils de Mbaye Gueye daan na ko. Fils de Mbaye Gueye daan na Zambala 2. Fils de Mbaye Gueye daan na Zambala 2. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, champion baa ngoog, champion baa ngoog, doomu Mbaye Gueye Junior ngoog, doomu Mbaye Gueye Junior ngoog, doomu Mbaye Gueye Junior ngoog. Oh!
Kontaan naa. Kontaan naa.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Fall.
Ndeysaan.
Maa la gën a kontaan.
Fils de Mbaye Gueye Junior.
Waaw.
Nan nga daanee waa ji?
Mais ñii lamb ma pour ñoom.
Waaw.
Damaa lamb pour ñeneen.
Dëgg la.
Gis nga li ma indi si lamb yi.
Waaw.
Mais naa la woo ñu gën a waxtaan. Yow sama père la.
Dëgg la. Ana sa papa Mbaye Gueye?
Nee na du ñëw si lamb yu ndaw yi. Foog mu ñëw ay grand combat.
Grand combat. Ndeysaan. Kii mooy Fils de Mbaye Gueye. Doomu Mbaye Gueye Junior la. Talfa, yaram bi tàng na. Talfa, yow bëre woon rek Talfa. Mais Talfa. Ndoye, namu naa la. Ndoye ngoog. Ndoye, nuyu naa la. Ndoye, yaa ngi ci Iba Kane TV. Mais Ndoye, prochaine journée bi kañ la? La prochaine journée kañ la? Kañ la ubbi?
Le 30, le 30, le 30 décembre.
Le 30.
Décembre, décembre.
Kan ak kan?
Niang Production.
Kan ak kan?
Non, après.